Mbokk yi, asalaamaaleykum ci déglu bi. Ñu ngi altine 30 fan ci weeru mars atum 2020. Bisimila ci xibaar yi. Aïda Diané Diallo lañ ci yendal. Maa ngi lay nuyu, Diallo Jéeri.
Maa ngi lay fay, Moustapha Ba.
Xibaar yi, ana li ci gën a fees?
Ginnaaw bàkk bi lay doon.
RIP FM.
Aïda Diané Diallo.
La ca gën a fës bokk na ci coronavirus bi wéyal yoonam. Kilifa yi ci Sénégal nag jël nañu seeni matuwaay yi ci war yëpp ngir mën a dakkal na mi lawee. Commune bu Porokhane nag génnee na ci koppar lu toll ci 3 millions ngir jëndee ko rek ay jumtukaay yu fagaru. Abdou Ndiaye Rahma moom tamit indi na wàllam ci xeexal Covid 19 bi ak nami lawee, jox nag ay jumtukaay yu fagaru préfet bu département bu Nioro. Tàggat yaa xam daañu ci ànd ak Babou Ndaw. Xët wi ñeel njàng ak njàngale, ñu ànd ceeg Sekou Diallo. Moustapha Ba, li moo gën a fees.
Léegi léegi Aïda Diané, léegi léegi Aïda Diané Diallo yaatal xibaar yi ci ndimbalu Pape Damine ci technique bi.
Moustapha Ba.
Ñoo ne ci kaddu gi. Mbokk yi, asalaamaaleykum ci déglu bi. Ñu ngi Nioro, quartier Médina, nekk ci kër gu ñu naan Symbiose. Aïda Diané Diallo, xibaar ñu tijjee ko comme ni nga ko junjee woon ci ponk ya. Commune bu Porokhane jël nañu matukaay ngir xeex li di Covid 19.
Commune bu Porokhane daal dinay génne ay koppar yu takku ngir jëndee ko rek ay jumtukaay ngir ñu mën a xeex rek li di coronavirus. Jumtukaay yooyu sax nag la ko ëmb mooy ay gel ak yeneen i jumtukaay yu fagaru. Bés bi ñu ko doon séddale nag tey jile la ci bokk moomeel ba. Ali Jaaju la ñuy teewlu ci micro Moustapha Ba.
Li ñu njëkk a def mooy fàggandeku bi. Fàggandeku bi nag, lu si gën a am solo mooy wax ak nit ñi lan mooy feebar bi ak nan lay ñëwee ak lan lay demee. Je crois que ne danañ si gën a waxtaan beneen yoon, mais tey comme distribution matériel la, ñu indi ay gel, indi madaar, indi thermoflash ak seegul, mais jënd nañ juróomi thermoflash yoo xam ne poste de santé bu nekk da koy am, parce que kooku mooy taxaw nga gis feebar bi nu mu demee. Ñoom ñëpp dinañ am lii, waaye ku nekk danañ la yóbbul sa thermoflash, gel, eau de javel, savon, gant, masque, pôle yu ñuy raxasoo, madaar. Lu war mooy fépp fu nit di daje wala nit fépp fu nit di jaar, ñu fexe ba wëttu ko ba nga xam ne bu fa jaaree dina set. Moo tax li ñuy def, danañ jox poste de santé yi nga xam ne fa la nit ñuy feebar di dem, ñu défendre leen d'abord. Danañ yóbbu garage fi nga xam ne kuy ñëw fa ngay wàcc. Dinañ yóbbu marché ba bu nga xam ne kuy ñëw di dugg si, boo ñëwee ba dugg si ba agsi fa ngay dem. Kër Moussa am na poste police boo xam ne booy dugg da ngay dem, danañ leen fa yóbbul pour kuy ñëw di dugg di génn danañ leen. Kër fépp fi nga dem, kër Tamba itam dañ fa yóbbu, ndax foofu aussi frontière la. Muy daara yi itam am dañu yóbbulaat lu ñuy raxasoo. Valeur yu ñu disons 3 millions, mais matu ko. Moo tax si jëm boppam dinañ wut benn comité boo xam ne dañ koy taxawal. Comité boobu si jëm boppam, mairie bi mooy nekk premier pourvoyeur de moyens. Mooy bu ñu laajee conseil yi, ñoom ñëpp ñu defal leen virement à peu près ay 10 millions yooyu. Fu mu toll rek ñu xool ak conséquences yi muy jur, nan la ñuy intervenir, lan la ñu war a def wala lan la ñu war a jënd.
Moustapha Ba, ñu sant la gërëm la. Amicale des élèves et étudiants bu Nioro, ñoom nag daal dinañuy dugal seen loxo ci poche ngir rek mën a bokk ci xeex coronavirus ak nami lawe. Ñu jël nag ab koppar daal di koy jébbal médecin chef bu district sanitaire ngir rek mu mën a jàmmaarloo ak pandémie bi. Lu ni mel sax nag, moom médecin chef bu Nioro mu ngi koy rafetlu. Adama Sène lañ ci àndal.
Ngir sóob seen yoxo ci xeex bu ñuy xeex coronavirus bi ci biir département bu Nioro, waa amee na di amical bu ëmb élèves yeeg étudiants yu nekk fii ci commune bu Nioro, ñoom nag joxe nañu limu xaalis bu takku jagleel ko district sanitaire bu Nioro. Serigne Abibou Touré di seen njiit.
Dañoo ñëwoon tey joxe suñu contribution pour jàppale suñu hôpital bi, comme am nañ benn virus bu fi ñëw suñu sonal monde bi yëpp, pour mu bañ a yegg si ñun, ñu defoon benn enveloppe boo xam ne dañuy ñëw jox ko médecin chef bi pour jox ko suñ participation daal.
Li ni mel nag nekk lu Aboubacry Kaba di médecin chef bu district sanitaire bu Nioro rafetlu lool.
Monsieur le président, li ngeen indi xeebuñu ko, au contraire lu rëy la ci ñun. Donc véritablement, au nom de tout le district, nous vous remercions. Donc di leen wax ni aussi li ngeen indi dañ koy utiliser lu tax ngeen indi ko, maanaam xeex coronavirus pour mu jógee fii, incha Allahu rabbi.
Moom nag te profito ci boobale occasion rek di sàkku ci étudiants yi rek ñëw jàppale leen ci xeexum Covid 19 bi.
Di leen ñaan aussi ngeen bokk ci équipe bi, comme yéen a ngi fii Nioro, bu nekkee soxla nañ ay jeunes, ay appui, ñu solliciter leen pour ngeen ñëw jàppale ñu ci xeex bi.
Ba tax na nag président bi nag def fësal engagement yu ñu jël ngir ànd ak waa district sanitaire.
Ñun moom pare nañ parce que tous les membres de l'amicale sont là en ce moment, donc on est prêt pour apporter notre aide ci lépp lu mu mënti doon daal. Su fekkee présence, suñu présence lañ soxla aussi, on est là, incha Allah.
Adama Sène, ñu sant ko gërëm ko. Aïda Diané Diallo, ñu wéyal xibaar yi, wax ci ñi nga xamante ni ay artistes yi nekk ci biir commune bu Nioro, soob nañ seen loxo ci wàllum xeexum coronavirus bi.
Nga ko Moustapha Ba, lu jëm ci xeex waaye tamit ni virus bi di Covid 19 di lawe, lu ni mel sax nag daal di wër ci réew mi yëpp. Artistes yi ci département bu Nioro it ñu ngi yëngu ci xeex bi ci ay pexe yu bari te wuute. Mame Darou Dieng ci reportage.
Ci lu soxal xeex bi ñu sumb ngir jëlee fi jàngoroy mbas mi ci biir département bu Nioro nag, artistes yi fa féetoo ñoom noppi wunu benn yoon ci wàllu yeete bi. Laada Ping Pong di artiste rappeur.
En tant que artiste rappeur, tax na ba jël nañ suñ fond dem studio dugal te uniquement pour joxe suñ côté ci sensibilisation bi. Maa ngi ko composé si studio Baba, ànd ceeg benn sister bu ñuy wax Mamita.
Daanaka benn la ak kii di Babacar Ndour, ñu gën koy xam ci Malabaax. Moom moomee sax di dellu siwaat ci vidéo bi nga xamante ne amal na ko, daal di ko duppee Stop Corona.
Comme son bi génn na, def nañ ko audio, mais naka lañ mën a def ba ñëpp mën ci am? Léegi nag dina am ñoo xam ne dinañ dégg waaye duñu gis, am ñoo xam ne dañuy gis te duñu dégg. Naka la ñuy def ba impliqué ñoo ñëpp? Ñu ne léegi dañ koy def vidéo, mais vidéo bi naka lañ koy defee? Dañuy def de telle sorte que lépp li nga xam ne lañ waxutoon ci vidéo bi, ci kàddu yi, dañ koy feeñal ci vidéo bi, plus lépp li ñuy wax wane waale ko ci vidéo bi.
Artiste comédien yi ñoom it soobu nañu ci xeex bi. Bu du sukkandikoo ci Babacar Seck nekkee ci diwaanu Poroxaan, moom it artiste comédien la.
Loolu biñ ko déggee ci yeneen réew yi te fekk booba duggagul Sénégal sax, ñun ñëpp ci lañ jël matuwaay taxaw di déglu ñu wax ne moo ciy muccal nit ñi. Lépp ñu ngi ko def ci suñ biir kër ba dañuy ànd ak moom sax, fuñ jëm ñu ngi dem ak moom.
Ci lu soxal xeex jàngoroy mbas mi, defkat yu baax yi nag dinañuy faral di amal ay jàppale. Lu ni mel nag, ñi di artistes yi ñoom dellu di ko rafetlu bu baax.
Ndimbal ak nu mu mënta ñëwee rek baax, ñu bañ leen di leen jëndal saabu rek. Tey mën na jënd caaku ceeb, te ki nga naan bul génn, bu amul ceeb wala mu am ceeb rek amul leneen lim ciy def, kooku day doy waar.
Mame Dado Dieng, ñu sant la gërëm la. Dañuy wutali rek arrondissement bu Wack Ngouna. Foofee tamit moo xam étudiants yi, imaam yi, ba ci sax nag ñi nga xamante ne dañuy defal Yàlla, ñoom ñëpp nag ñu ngi ci xeex bi.
Moo tax nag bokk moom bi tamit soob ci loxoom ngir gunge ñu le askan ngir rek ñu mën a xeex li di coronavirus bi foofu ca commune bu Wack Ngouna. Aïda Diané Diallo ci leeral.
Ngir daan Covid 19 fii ci département bu Nioro, kenn ku ci nekk da cee war a dugal yoxoom. Loolee sax nag moo am ci commune bu Wack Ngouna. Ki ko xamle di Ibrahima Sall, di adjoint jiitu bokk moomeel ba.
Liggéey bi dafa toll foo xam ne ñun ñëpp dañ ci bokk war a jàpp. Commune Wack Ngouna 65 villages la. 281 kilomètres carrés la. Am na dëkk yoo xam ne mu ngi ci gën a fleuve bi. Loolu day tegtal ne donc disposition yi nga xam ne moom lañu war a jël, disposition yu yaatal la. Moo tax maire de la commune de Wack Ngouna, su fekkee dans le cadre de la sensibilisation et partage des informations la, étudiants yi ñëw nañ fii, dafa ñun contact wax ak ñun ne ñoom ils sont dans le dispositif. Mais ñi nga xam ne ñoo nekk transporteur aussi ñëw nañ fi ak ñun ne non seulement wekku nañ ci texte yi, mais dispositif bu ñu war a am jox nañ leen ko dans le cadre de lavage des mains, ñu ngi ko yóbbu saabu ak eau de javel. Les gares routières sont fermées. Li jëm ci famille yi aussi, am na fi ñeneen ñoo xam ne am nañ seen alal, jënd nañ seen i jumtukaay, ñëw nañ séddale nañ ko imaam yi, séddale nañ ko borom dëkk yi. Les anciens élèves de l'école de Wack Ngouna de 1969 à 1977 indi nañ seen apport léegi.
Amadou Lamine Dieng di maire bu Wack Ngouna di dugal yoxoom bu baax ngir rek mën a dimbale askanam ci xeex lii di coronavirus, bu ñu sukkandikoo ba tey ci adjoint.
Mais maire aussi bàyyi moom ci jëm boppam, il est dans les mesures, mu ngi defar bagage yoo xam ne ni tey pour fu nit mën a nekk ci sa kër familial ñu fekk la fa pour jàppale la.
Commune bu Wack Ngouna nag fas yéene na gunge daara yi ci seen lëkkaloo ak seen partenaire bi di Plan International.
Notre partenaire Plan, ñoom di fekkee toujours dañuy lutter pour la cause de l'enfant, nan la ñuy mën a def ba accompagner ñi nga xam ne am nañ daara yoo xam ne seeni doom yi bopp ñoo ci nekk. D'ici la semaine prochaine dañ ko am porté loo xam ne ay ndonal la ci éléments yi gën a primaire pour xeex li nga xam ne moo nekk jàngoro bi.
Tey jii ñuy wax ak yéen nag, Sénégal mu ngi am lu toll ci 162 ci ay cas positif. Ci biir loolee, 134 ñu ngi tëdd ci lali hôpital yi ñu leen di faj. Ñaar ci ñoom nag toll fu metti lool, 28 ñoom ñoo daal di wér. Kon nag nañu gën a topp digle yi ngir ñu mën koo xeex.
Mooy lu am solo, Aïda Diané Diallo. Ñu desandi ba léegi foofu ca commune bu Wack Ngouna, ndax askan yi bëri ñu ngi bàyyeekoo ci réewu taax yi di dikkaat ci dëkk dëkkaan yi nga xamante ni ñoo nekk ca commune ba. Tax nag adjoint maire ba Ibrahima Sall di sàkku ci askan yi ku ci ne toog këram bu fekkee ne amul benn yitte ci mbedd ma. Mu ngi ci micro Aïda Diané Diallo.
La capitale de Dakar est en train de se vider, Thiès mu ngi vidé, Diourbel mu ngi, mais ñooñu ñëpp tey ci zone rurale yi dañuy ñëw. Zone rurale yooyu ñu ñëw nag, dañuy ñëw ñoo mel ñu ñëw Tabaski wala ñu ñëw Korité. Kenn ku nekk yaa ngi cambal cambal yi dem di dajale ay ataaya def di leneen, te alors que ku ci jógee feneen boo ñëwee da nga war a dem toog sa kër, mais amul grand place yi ñu war a toog, amul kër xarit mu ñuy seeti. Kenn ku nekk daal da ngay toog sa kër. Ci loolu la ñu appelé le maire de la commune de Wack Ngouna, Amadou Lamine Dieng, day woo képp koo xam ne yaa ngi commune Wack Ngouna nga toog sa kër, comme ni ko président de la République waxee, nga toog sa kër, amul dem seeti nit, amul nuyu nit, amul dara.
Bu ñu toogee, bu julli jotee, ñu julli suñu kër yi. Kon ñu ngi faire appel à tout le monde que kenn ku nekk na nga confiné wu, nga toog ba nga xam ne Yàlla mën a def jàmm balaa mu am weer, incha Allah feebar bi dellu Sénégal, delluwaat ci jàmm.
Ak RIP FM, jot leen xibaar yi ci biir Saloum ak li ko wër.
Ñu wutali préfecture bu Nioro. Tey ci suba, Abdou Ndiaye Rahma, soxna Aïda Diagne Diallo amal na ndimbal gu yaatu jagleel ko daara yi ci département bu Nioro.
Mu ngoog Moustapha, ni nga ko waxee noonu la, benn tonu ceeb, 50 carton eau de javel, 20 carton madar, 20 raxaseekaay loxo. Loolee mooy moo ëmb li nga xamante ne Abdou Ndiaye Rahma daal dina koy joxe, lépp rek ngir xeex li nga xamante ne moo di Covid 19 bi. Boobee lim maye noonu nag, mu ngi ko jébbal préfet Abdou Aziz Diagne di ci teewaayu madame Dior Diakhaté di point focal comité départemental bi aar xale yi ak imam Cheikh Ahmed Tidiane Gueye di njiitu kuréelu départemental ñiy jàngale alxuraan. Ab Sow moo ñu fa teewaloon.
Ginnaaw bi askan wi yëpp dugalee seen loxo ci xeex jàngoroy Covid 19 ci biir département bu Nioro, monsieur Abdou Ndiaye Rahma bu Kaolack nag desu ci benn yoon ginnaaw, ndaxte teg na ci loxoy préfet bu département bu Nioro benn tonnu ceeb ak tamit ay produits d'hygiène yu bari.
Mu nekk donc 20 saaku ceeb yu 50 kilos, donc 50 paquetu saabu, 20 paquetu madar, 50 paquetu eau de javel ak 50 loo xam ne moom la ñuy dimbali ko pour bu ñuy raxas suñu loxo, muy satala bi ak fi nga xam ne foofu nañuy def ndox bi.
Boobu le don wu Abdou Ndiaye Rahma bu Kaolack mu ngi jëm ci daara yi, bu ñu sukkandikoo ba tey ci kàdduy préfet.
Loolu daf ko def moom ngir jàppale askan bi nga xam ne moo xaw a néew doole par rapport ak feebar bi. Loolu moo tax ñu ciblé, maanaam ñu tànn xale yi nga xam ne ñoo nekk ci école coranique yi, nekk ay ndongo daara, pour jox leen ndimbal boobu. Mais li nga xam ne également mooy priorité, lu ñu jëkk a jàpp ci lii gën a timbre, mooy école daa, maanaam daara yi nga xam ne lim bi foofu la gën a takkoo, te ñu gis ne xale yi duñu génn, duñu dem fenn, foofu la ñuy nekk bëccëg guddi.
Kii di Abdoul Aziz Diagne nag di ko rafetlu bu baax.
Nous avons tenu également.
Ñu ngi rafetlu bu baax li nga xamante ne Mouhamed Ndiaye Rahma bu Kaolack def na ko ci gunge bépp daara ak nit ki ko yelloo ci région bu Kaolack.
Ñu sant ko bu baax, gërëm ko moom soxna Absa Sow ci boobu le reportage. Absa Sow ci la ñu desandi ba léegi. Aïda Diané Diallo wax ci li nga xamante ni moom mooy matukaay yi préfet jël ngir rek dalal ndimbal gu bàyyi ko ci nguur ga.
Mu ngoog Moustapha Ba, ni nga ko waxee noonu la.
Mais dina am ñeneen ñoo xam ne également nekk ay néew yu doole, ñuy lëkkaloo action sociale pour également am lu ñu leen jagleel jox leen ko. Tey nii rek maa ngi jokkoo ki nga xam ne moom nañ dénk mbirum dund gi te mu nekk Kaolack, mu ne ma pour magasin bi nga xam ne moo nekk fii biir Nioro te ñu dénk service élevage caabi ji, pour lépp li nga xam ne moo fa nekk comme matériel ñu mën ko génne pour que ndimbal lu bu ñëwee ñu mën ko denc foofu jox ko askan bi. Te bu ñu koy jox ci askan bi, il faut ñi nga xam ne ñoo fay teewal askan bi dinañ ko jëkk, muy les maires, mais dañuy sukkandiku ci délégué de quartier yi, sukkandiku ci chef de village yi, pour que par rapport ak li nga xam ne moom nañu am comme base de données, muy le registre national unique, foofu nañu sukkandiku pour fay bourse de sécurité familiale yi. Mais ñu xam ne également que ñëpp nekk ñu ci registre national unique boobu, ñu gën ko yaatal. Ñi nekk ci registre bi nañ am, mais képp ki nekkul ci registre également te soxla ndimbal, incha Allah nañ la jox ci ndimbal bi nga xam ne moo jóge ci nguur gi ak ñi nga xam ne ñoo jàppale nguur gi pour que nit ñi mën a am loo xam ne moom la ñuy aaree seen bopp. Di ñaan nit ñi nag également pour que ñuy gën a moytu.
Mu nekkoon préfet wu département bu Nioro di Abdou Aziz Diagne ci micro soxna Absa Sow. Ay Diagne, ñu wutali Paoskoto. Ali Mané, maire ba daan dina dimbale woon askan wi ci ay saabu.
Mu ngoog Moustapha, ni nga ko waxee noonu, lu toll ci 160,000 ci sunuy koppar moom la jiitu moo jiitu njiitu bopp bokk moomeel bu Paoskoto, moom Ali Mané, daal di joxe ngir rek ñu jëndee ko ay saabu ngir rek mën a xeex Covid 19 ni muy lawee. Boobee nag saabu nga xamante ni daal dina koy joxe, mu jagleel ko rek askan wa yeewoo ca commune am. Bés bañ ko doon joxe nag ni ki samedi bi ñu génn la woon, Moustapha Ba.
Comme ni mu ko amalee woon ca district sanitaire bu Nioro, meeru Paoskoto di Ali Mané moom nag fàttewut benn yoon commune am ba, ndax kat lu toll si 200 paquetu saabu la daan di sëdd ñi di askanam. Balla Mbay.
Fàggandu boo xam ne nekk ci wàllu cet la, loolu moo tax tey maire ñëw gunge goxam, indi fii ay saabu pour que nit ñi di man di raxasu, di raxas li ñu utiliser. Mu indi ci lu toll ci 200 paquet saabu nga xam ne boo ko doon compter ci nombre nekk na 7200 saabu yoo xam ne pour jàppale askan wi.
Li nu mel nag ñu xayma ko ci 160,000 si suñuy koppar, lépp nag mu jagleel ko ñii di askanu ko Paoskoto ngir rek ñu yokk seeni set.
Waaw, ci askanu commune Paoskoto la jëm, maanaam bépp dëkk tey jii bëgg nañ lu mu tuuti tuuti saabu yooyu dugg fa, mu dem ci ménage yi.
Ménage yi nga xam ne sax ñoo gën a diminuer pour ñu mën ko utiliser.
Te li lu mel nag, askan yi yeewoo ca boobule commune daal di ko rafetlu.
Di ko féliciter, di ko gërëm, di ko sant bu baax.
Lii geste bi nga xam ne tey monsieur le maire def na ko, ndaxte au niveau départemental ci district sanitaire bi yónnee na fa bagage bu bëree bëri, ñu yóbbu ko fa, mu ñëwaat encore pour defar ko ci commune am, mu nekk loo xam lu am solo la.
Te ñoom de ñuy sàkku ci maire ba.
Gis nañ tamit li muy def bu baax, waaye mu gën a góorgóorlu rek, ndax nit ñi moom ñëpp a jaaxle, wax dëgg Yàlla.
Poste de santé yi, bërëb yi sell yi ak yeneen i bërëb ci biir commune bu Paoskoto des ko pompe ngir rek moytu doomu jàngoro bile di coronavirus, buñ sukkandikoo ci kàddu yi Balla Mbaye.
Moustapha Ba, ñu sant la gërëm la. Ba tey lu soxal yeete jëm ci wàllu njaboot gi, rawatina sax xale yi ci feebar bi di Covid 19. Demba Diallo, li ko soxal mooy matuwaay yi ñu war a mën a jël ngir fagaru ci boobee feebar.
Jàngoro jii di coronavirus nekk na loo xam ne mi ngi gën di am doole ci suñum réew, ba tax na lépp lu jëm ci wàllu set ak sellal doon na loo xam ne war nañ cee gën a góorgóorlu. Suñu way addukat yi ñu dajal di ñu wax yan taxawaay la ñu am.
Waaw, mesure yi ma mooy tag ndox ak eau de javel ak saabu, raxas loxo yi ba mu set balaa ñuy génn kër gi, raxas seen loxo yi ba mu set bu ñu génnee, bu ñëwee balaa ñuy laal dara ñu raxas seen loxo yi ba mu set, soog a laal dara. Te xale yi daal ci kër yi daal ñuy set, set bi tam ci la bokk. Mieux vaut prévenir que guérir leen wax set. Waaw, loolu laa.
Ñun de lu ñuy def pour xale yi, suñu xëyee suba daañu leen sang bañ set, raxas seen yaram yi ak seen loxo yi bañ set, def suñ pet eau de javel leen dee seen loxo yi, solal leen yu set, bal leen ci néeg bi ñu bañ a génn foy. Waaw.
Ngir fàggu ci feebar bii di Covid 19, matuwaay dafa war a doon loo xam ne dañ ko war a jëmmal.
Non, gisuma benn relais communautaire bu fi ñëw.
Déedéet, ñëwaguñ fi nag.
Raxasu ba set, raxas ak njaboot, di raxasu, di raxas ndab yi, di ko teg, di ko muur ak toog. Vraiment nañ toog, nañ dig topp.
Pour lu jëm ci wàllum sensibilisation bi, district sanitaire bu Nioro taxawal na ay pexe di yebal li nga ñi nga xam ne mooy relais communautaire yi ngir ñu sensibiliser nit ñi ci seen biir kër yi.
Xibaaru tàggat yaram ci RIP FM.
Tàggat yaram bu ndaw lañ ci àndal, maa ngi lay nuyu.
Ginnaaw bu ma la fayee, nuyu auditeurs yi nga xamante ni di ñu tàyyi di ñu déglu. Tàggat yaram, ñu doore ko ak football. Bu ñu sukkandikoo ci The Independent, Premier League, maanaam championnat Angleterre bi, moom nag bëgg na terminer saison 2019 2020 entre mois de juin ak mois de juillet. Ñoom joueurs yooyu nag, ñoom dañ leen envoyé ci ay camp de base yoo xam dañ ko isolé foofu sa Londres, muy dans la région de Midlands. Ginnaaw bi nga xamante nag dinañ toog ba 30 avril, li ko waral rek mooy épidémie bi di coronavirus. Moom Premier League nag mën nañ ko reprendre ci semaine yi nga xamante ni ñi ngi ñëw, bu ñu sukkandikoo ci plan bi nga xamante ni moom lañ dévoilé dimanche bi ñu génni. Ñi instance dirigeante championnat anglais yooyu nag, ñoom li nga xamante ni moom moo leen dese ci match tolloog 92 match, ñu bëgg ko nag yeggali ci diggante mois de juin ak mois de juillet foofu sa Londres, ci région bi nga xamante ni moom lañ naan Midlands, nekk sa centre bu Angleterre. Idée bi nag pour jouer rencontre yooyu nag, ñu ngi ko jàpp jouer ko huis clos. Moom mooy doon piste bi nga xamante ni moom moo gën a baax pour ñu mën ko football. Club bi nag ak staff yi ñu àndal ak joueurs yi nag, ñoom dinañu rejoindre ay camp de base yoo xam ne dañ leen isolé ba pare nag dinañ leen confiner ci ay hôtel yoo xamante ni moom moo nekk foofu sa Londres. Même chose lañ koy def ak arbitre yi ak équipe yi nga xamante ni ñoom ñoo yor télévision yi. Ñoom nag balaa ñëw rek danañ subir ay test yoo xamante ni test de dépistage lay doon pour xool nañ leen di mettre en quarantaine, pour bañ rek ki nga xamante ni am na ko dugg foofu mën ko fa wàllaate. Ñoom nag jàpp nañ ne rek reprise Premier League boobu nag dana doon loo xamante ni lu am njëriñ lay doon, tax lépp nekkaat si normal, dana tax tam psychologiquement rek population bi mën a gën a nekk à l'aise. Waaye nag décision boobu yëpp mu ngi basé wu rek si condition évolution li nga xamante ni moom mooy situation sanitaire bi, ndax propagation boobu nga xamante ni épidémie coronavirus mu ngi koy continuer di wéyal. Kii di Alfred Gomis, di gardien Sénégal bi nga xamante ni moom dafa gaañ woon si genou si match bu Nantes doon amal samedi yem ak 8 fan ci weeru février, jëmale ko si 23eelu journée bu Ligue 1 française bi nag. Moom nag te mujjoon ci am si ay absence yu toll si 2 ba si 3 weer. Moom Gomis moom depuis boobu ba léegi mu ngi biir Turin Di faju. Portier sénégalais boobu nag moom daal dina joxe ay nouvelle am rek. Liñ ci mën a xam rek mooy moom daal mu ngi am jàmm bu baax, wér gi yaramam mu ngi avancé bu baax a baax a baax. Moom nag xamal nañu rek ne mu ngi si salle spécialisée lañ ko teg, te ba léegi rek mu ngi am toppatoo bu baax a baax a baax. Moom nag daal dina adressé benn message de soutien si ñi nga xamante ñoom lañ confiné, ko waral rek di épidémie boobu di coronavirus, di wane rek ne moom du jóg si di leen xalaat, ñoom ñi nga xamante ni ñoom lañ confiné, di wax rek ne ñëpp nañ ànd rek daal di xeex li nga xamante ni moom mooy fi virus boobu di feebar boobu di coronavirus. Loolu mooy ñu indiloon comme tàggat yaram, di leen jox daje rek beneen yoon.
Baabu, ñu sant la, gërëm la, jox la dig daje suñu yeneen i jotaay yi xibaar. Dañuy tàbb ci xët wi ñeel njàng ak njàngale. Tey nag Sékou Diallo, li ko soxal mooy bés don bi nga xamante ni ñu ngi ko doon jox daara yi fii ci Nioro, ànd ceeg syndicat national bi yor wàll njàng mekk njàngale mi fii ci Nioro.
Dal leen ak jàmm ci seen xët gi ñeel njàng meek njàngale mi. Syndicat national de l'éducation et de la formation, si njiitub secrétaire général ba di monsieur Abdou Diaw, daal dinañu jublu ci benn bés boo xamante ni ñu ngi koy jagleel ndimbale daara yi nekk si biir commune bu Nioro. Loolu nag li ko tax a jóg mooy xeex ak li nga xamante ni moom moo di coronavirus bii di Covid 19. Monsieur Mouhamadou Ba membre la ci boobu la syndicat.
Mbébét la boo xam ne suñ secrétaire général national bu SNEF di monsieur Abdou Diaw amoon na ko ci wuyu si woote bi président de la République woote, mooy ñu fexe ba dimbale askan bi ci li nga xam ne mooy feebar bi bañ mun koo daw le maximum. Daw ko nag mooy ku ne toog fa nga ne, ñu bañ di jokkalante lu bëri.
Yooyu leen dimbal nag ay saaku ceeb la ak yeneen di produits yu jëm ci wàllum désinfection.
Eau de javel, saabu wala ay produits yoo xam ne dina gën a yokk set gi dina ci baax. Waaye suñ secrétaire général national moom dafa gis ne boo nee nit toogal, wàññi ay déplacement am aussi, war nga mën a xalaat ne la mu daan dem da ko doon wuti, bu ko amul aussi te mu toog day métti ci moom. Moo waral mu xalaat ne am na li mu jël moo xam ne salaire am la, def ci sacrifice, teg ko ci table bi, ñu jënd ci li nga xam ne moom moo tolloog ay saaku ceeb.
Daara yi nag la ñu taamu woon na si boobu la bés.
Daara yi moom ku ne xam na ne benn yaakaar lañ ca am, ndax ay xale yi ñuy jàngal alxuraanu karim lañ, waaye ñoom ñoo gënoon a nekk ñi nga xam ne ñoom ñoo ci gën a exposé wu, parce que dañuy génn di dem, ñoom ñooy nekk ci marché yi, ñoom ñooy nekk ci garage yi, ñoom ñooy nekk ci mbedd mi. Ñoom daal li ñuy wër dafay bëri, te la ñuy wër it dañuy wut lu ñuy dundee le plus souvent, du ñëpp nag. Waaye comme que loolu daal gis nañ ko si ñoom, te buñ leen toogloowee dina am loo xam ne dañ koy yelloo pour ñu jox leen ko. Donc moo tax ñu ne nañ ciblé daara yi nga xam ne dañ daan wuti, te ku wutiwul la nga doon am doo ko am, kon ñu jël seddoo koog ñoom.
Jàngalekatu alxuraan yi nag rafetlu rek lañ ci def.
Rafetlu naa ko lool. Mboolem mi jiite daar ak yéen ñëpp ak ñu ko fekkee yëpp, yal na la jëmale kanam.
Mu nekkoon na seen xët gi ñeel njàng mekk njàngale mi, dig daje altine bii di ñëw.
RIP FM.
Mu nga ko Moustapha Ba, ci boobee ponk la ñu jaaree ndar képp xibaar yi.
Ko jaajëfal ko bu baax moom soxna Aïda Diané Diallo mi doon faral yooyu la jotaay yu xibaar ju bàyyi la nga fàttali auditeur li fi gën a fës.
Aïda Diané Diallo.
Li ci gënoon a fës bokk na ci coronavirus buy wéy di amal yoonam. Kilifa yi ci réew mi nag jël nañ seen matuwaay yi war yëpp ngir rek mën a dakkal na mi lawe. Commune bu Porokhane nag daal dinay génne ay koppar yu toll ci 3 millions ngir jëndee ko rek ay jumtukaay yu fagaru. Abdou Ndiaye Rahma moom tamit indi na wàllam ci xeex bi jëmee ci Covid 19 ak ni muy lawe. Mu jébbal nag ay jumtukaay yu fagaru préfet bu département bu Nioro. Tàggat yi xam àndoon nañ ceeg Babou Ndaw, xët wi ñeel njàng ak njàngale ñu àndoon ceeg Sékou Diallo. Moustapha Ba, li moo fi ruuse woon ci ay xibaar.
Jaajëf, ñu jaajëfal bu baax a baax soxna Aïda Diané Diallo ci nafaram xibaar yi, daal di ko jaajëfal moom Pape Dafal mi nekkoon ci technique bi, ab sa sow ci réalisation bi, Moustapha Ba, Aïda Diané Diallo ci kàddu gi. Mucc, xéewal, sutura lañ leen di ñaanal. Mbokk yi, jàmm ju ñu xëyee yéen doo ko, yàlla nañu ko fanaanoo.
RIP FM.